Dikkati naa coow li, coow li. Turbine yéen kaay naan man 100 fan ñang ca ñaabar ñaabari yegg si nan ca jëm nan ca bu régime bu président Diomaye. Moom Bougane Gueye Dany fas yéene effacé ay traces bu Ousmane Sonko, ma ngay amee ca Grand Théâtre. Yéene kaay bi naan man ci wàllu clientélisme, ci wàllu populisme, ci wàllu surendettement, waaye tam misère, lii lépp nag sénégalais yi ña ngi leen ko teg. Mu war a nekk nag ca waxtaan wa war a am ca Grand Théâtre. Moom njiital Gëm Sa Bopp, yéene kaay bi naan maan ña ngi koy xaar mu ñaabar ñaabari janoo ak sénégalais yi, wax leen ci 100 fan yii daanaka la ñu dund mu méngoog jaxannama. Dakar Times naan maan Sonko am na le 15, Bougane Gueye Dany am na le 16, muy déclaration de politique bu weeru suliet gii. Moom premier ministre Ousmane Sonko jox patriote yi rendez-vous le 15 juillet ngir def ak déclaration ca suba ga la ñu naan bu subaa ca ngoon. Yéen kaay bi naan maan di le 16, président Bougane Gueye Dany war a janoo ak waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar. Mu war a nekk nag benn jàkkaarloo boo xam ne daanaka à distance lay am. Mu war a wane ni géem bi ubbeeku na diggante nguur gu yees gi ak opposition gu yees gi. 16 ci weeru juillet 2024, 16 juillet, ñu war caa xaarandi ay leader politique sénégalais ñu ñëw nag ca Grand Théâtre. Walf Quotidien naan kon waxtu woowu ak lu mën a am, bu leen fàtte ni ay CDD ña nga lànk ne duñ ko yeesal moo am ci parapublic bi. Fi mu toll nii nag chômeur yokku ci réewum Sénégal fa yàllaaxu. L'Enquête naan maan coow laa nga ca fonds commun, xaalis ba daal ma ngay tasaare wel. Fonction publique nag ma ngi ko xaaj ñaar. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu caisse de sécurité sociale moom tibb gu mitti moo fa am def sa gafa. Lu toll ci 1 milliard ak 800 million moom la ñu détourné bal tàkkul sagar xeeñul. Ñaar mani la ci ay cadre, section de recherche jàpp na leen, yaatal na géew bi ci ñoo xam ne ay sàcc yu mag lan daal di lalu ci gile dossier. Le Quotidien, Le Quotidien naan man dossier fisc bi boobu de président Diomaye ma ngi koy réglé. Ñàkk fay impôt yu entreprise de presse yi, moom président Diomaye nee na day dakk. Wàllu ngore la ak deret, waaye itam wàllu principe. Ni kii démb convention des jeunes reporters yu réewum Sénégal la dalal, ne leen dañuy fay impôt force la. Laas yéen kaay naan man ci Assemblée nationale yi xëccoo ga fa am diggante député yeeg Ousmane Sonko, moom président Diomaye jël na mbir mi ci loxoom. L'Observateur naan nag ba mu des nag code de la famille, réforme nga xam ne bëgg nañ ñu andi ko ci wàllu autorité parentale, mariage, waaye tam wuuru paternité. Yéene kaay bi naan man coow la ma nga ca code de la famille gi ñu war a yeesal, ndax nag dañ caa bëgg riig avortement médicalisé, maanaam yenn saay avortement ñu daganal ko ci réew mi, waaye tam yenn saa it góor ñi nga xam ne daanaka dañoo nguufaan ci lépp ci këyit ci seenu doom ñu wàññi ko. L'info naan man coow la boobu it ñi nga xam ne ñoo ànd ak Fulbert Sambou ña ngay génn di wax di naqarlu dëgg-dëgg kàddu yi nga xam ne ñi ngi leen koy joral. Source a naan ma déet, moom kay fi mu ne joxoñ baaraam la ñuy def ñoom njaboot gi. Massayer Samb, frère Fulbert, ma nga naan autorité yu bees yi ña ngi leen di ñaan, rawatina Ousmane Sonko bi nga xam ni camarade d'école am la woon, ñu leeral mbir mi ba mu leer nañ ñi ndax justice ñu mën ko caa def. Vox Populi naan en tout cas ay frère d'armes yu Fulbert Sambou génn nañ ci tekk ga ñu nekkoon, waaye tam mere ba futtu. Ababacar Mbuub naan coow li, coow li leen dong la, te it saafara ga saafara gi leen dong la, mooy loi d'amnistie ñu tàbbal ko géej fa yàllaahu. Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woowu moom premier ministre Ousmane Sonko ña ngi koy xaarandi ca Ndar géej. Lu toll ci 400 ci ay agent ak i matériel yu diis gann mobilisé nañ leen ay bassin de rétention yu nekk ca quartier Pikine 700. Loolee nag tàmbalee yàq dëkkuwaay ba foofee ca diwaanu Ndar. Tribune yéene kaay naan ma nag lu mën a am, jàpp leen yii mooy BFM bi moom ministre Moustapha Guirassy dàq na ko, puus ko ci ay fante ba nii tegul dara suñu loxo. Ngeen jàppit ne 8 ci ay candidat yoo xam ne jàlloon nan daanaka ñi ngi ci position garde à vue ndax dañoo partagé ay épreuve corrigée. Waxtu woo it askan wa nga xam ne ñoo nekk ca Fass Barigo ña ngay ñaxtu génn di wane seenu naqar ndax ñàkkub ndox boo xam ni moom la ñu nekkee. Te Flexo ña ngi koy interpellé, di interpellé it président Diomaye. Laas naan maan boobu wopp sida bi lu toll ci 160 ci ay cas yu yees, yéeni kaay bi naan maan détecté nañ ko ca Bambey. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.